Na fii di réew moo xam ne réewu jikko ju rafet la, réewu jokk mbokk la, réewu jëflante ci jàmm la. Wax dëgg Yàlla, lu mel noonu war nañ ko fi mën a dàq. Nañ koy dàqee nag mooy xam. Gis nga, xam mooy li nga xam ne mooy mbokki doomu aadama. Sànq Ismaïla suma mbokk wax na ko, nee na xam-xam mooy élimanté, dëgg la. Kon ñu gën a bëri ña ngi koy def ci ñàkk xam rek. Keroog ba ñu ñëwee daañu dégg koo xam ne borom xam-xam la gu am digal, muy Cheikh Mamadou Mahi Aliou Cissé. Foofu lañ koy defee. Bu ñu fàtte nag ne ca ajuma ja dinañ xadara incha Allah rabbi. Foofu ca Riyad lañ ko daan defee, daaw fa lañ ko defee, ren fa lañ koy defee incha Allah. Xadara bu mag dañ ko fa def. Ñëpp.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñoo seetaan, dellusiwaat nañ rek di leen sargal si suñ beneen programme yi Baati Jigéen Ñi. Baati Jigéen Ñi nag tey dañ leen amal programme boo xam ne dafa am waxtaan wuñ demoon def ak ministre bi nga xam ne moom lañ dénk njàng mu suufe mi ak bi ci digga, di Fatou Lamine Faye, ci xew-xew boo xam ne dañ ko dee màggal at bu jot ci àdduna si yëpp, ci 8 fan ci weeri septembre, ñu jagleel ko njàng mi si àdduna si yëpp. Ministre bi nag am na wax yu am solo yoo xam ne wax na ko jëmale ko ci mbiri njàng mi ci àdduna si.
Literacy suñ ko waxee ci dëkk bi fii, danga gis ne dañ ko dee takka ak jàngi mag ñi.
Waaw.
Literacy lim firi mooy nga mun a jànga, mun a binda, mun a read, xàmmee. Waaw, loolu kon dafa mel ni ki emut si mag ñi rek, dafa dugga ba ci xale yi school yi. Parce que su fekkee ne yaa ngi dem school, war ngaa mun a read, war ngaa mun a understand li nga read, war nga it mun a jëfoo li nga jànga pour mun a def dara. Moo tax bés bi dafa am solo. Am solo gi mu am solo mooy ne at bu jot juróom-ñetteeli fan bi ci weeri septembre dañ dee tànna bés, dañ tànna bés boobu ci àdduna bi pour feeñal mbiri literacy. Ñu tuddee ko Literacy Day. Li tax nag ñu tànna ko mooy pour fàttali àdduna si fan la njànga tollu, ndax bu mag ñi la, ndax bu xale yi la, fi mu tollu, ak ñi nga xam ne ñooñu ñooy jànga si fan lañ tollu. Ñu fàttaliwaat suñ boppa, defaruwaat, mun a seet naka la ñoo continuer. Parce que soo ko seetloo, àdduna bi, ci mbootaayi àdduna si, dafa am ay natteekaay yuñ teg yoo xam ne dañ ne fi lee ñoo wax ne 2015 war nañoo egga ci natta yooyu. Waaye di nga gis ne mbiri literacy nekk na loo xam ne ci réew yi nekka, su paasee si biir school yi, réew yu bari joxuñ ko gëdda gi mu war a am. Looloo tax ba nga gis ne dafay baax pour at mu jot ñu fàttali wante, ñu nata suñ boppa, seet yi nga xam ne natteekaay yi nga xam ne moom lañ tegal suñ boppa si mbootaayi àddina si, ba ñun ñëpp ñu war a daw pour egga fa balaa ñu wax ne 2015 ñun defaruwaat nañ ba mun a jëriñoo loolu, def yoo xam ne dina tax nata yiñ nata ñu mun koo matal balaa ñoo egga 2015 wala suñ faa àgga. Waaw, soo bés bi bés bu am solo la. Waaye li ma kontaan loo mooy soo seetee fii si Gambia, def nañ jéego yu mag a mag a mag a mag yoo xam nga ne président Jammeh desalu jànga gannaaw, jànga ci bépp fànn desalu ko gannaaw. Ñun fii, ñun si suñ ministry, ñu ngi dooree si early childhood, mooy ECD, nga dem ba si jàngi mag ñi, mel ni nga dem university. Waaye emuñ si loolu de. Soo seetee jàngi mag yi tam si ñun la nekka. Ñun dañ daan def pexe di ut suñ facilitators yi, su ko defee ñoom ñuy dem di jàngal mag ñi. Noonu la daan nekkee. Waaye dem nañoo dem a dem a dem ba gis ne loolu noonu dimbalewul ñu pour ñu mun a jàngal ñi ñu war a jàngal ñëpp. Moo tax léegi dañ defoon benn pilot. Ci niñ ko defee mooy ñu liggéey ak ñi nga xam ne ñu ngi ci non governmental organisations yi, mu ne NGOs yi ak community based organisations yi, ñu booloo ak ñooñu Su ko defee ñun ñuy deliver programme yooyu, ñuy def jànga mi turu ñooñu. Moom la ñoo ooyee di triple PA.
PA, waaw.
Mooy that partnership between the public and private sector. Waaw. Te biñ ko defee si at yiñ ko def, gis nañ ne won nañu ne fi ñoo def xaalis bi pour nit ñi jànga, matal jàngi, especially jàngi mag yi, mu ngi jur dara. So moo tax ñu ngi ko gën a yaatal pour ñu gis ne ñu dinañ gën a liggéey, na dañ def mel ni agreement ak mbootaay yooyu. Su ko defee ñun ñuy liggéey ak ñoom, ñoom ñuy def jànga boobu noonu. Nga gis ne soo seetee literacy du mbiri jànga pour nga binda ak nga mun a read rek. War ngaa mun a la nga soo munee jànga, mun a read, nga mun a jëfoo loolu pour njëriñ sa boppa.
Njëriñ sa boppa.
Soo nga gis ne liggéey bi ñoo liggéey ak organisation yooyu dafa isiwaale ñu jàngal leen yeneen métier ci biir loolu. Tey di nga gis koo xam ne bu njëkka ba, naa ne cuubkat, yaa ngi mun a cuub, yaa ngi nekk si sa business, waaye di nga dee dem a dem a dem ba soo demee ba dugga ci business enterprise bi pour jaayante bee jëndante bi, Naka la xaalis bi duggee, naka laa génnee, yow doo dee mun a xam loolu.
Jëndante bi, waaw.
Foog nga ut ku la ko defal.
Waaw.
So literacy bii nii dafa ñëw pour boolante jànga métier ba ak jànga naka nga jaayante jëndante ak naka nga mun a xamee lan nga dugal, lan nga génnee, ak ndax am nga profit, ndax amuloo profit, lan nga war a mun a def pour sa business bi gën a dox.
Te loolu sax doguma la, ñu bari ngi business xamuñ ko.
Xamuñ ko. Am na ñu bari ñoo xam ne xam naa leen, dañoo dem sax génna ba ci biti, waaye nga gis ne dañoo dem pour jënda dara, ñu won la xaalis, jëlal ñaata nga fee jël. Xam nga loolu soo ko defee koo xam ne àndut ak Yàlla. Waaw, ragalut Yàlla, dafa jël lu ëppa sax. Su ko defee yow loolu du la jural dara. Soo looloo tax na nga gis mu baax nga war a mun a sign, mun a binda sa tur, war a mun a read, mun a xàmmee, mun a, naka lañ ko waxee si olof, mel ni ki ngay add.
Jëflante, waaw, mel ni, waaw.
Waaw, di yokka, di wàññi. Su ko defee nga xam lan ngaa dugal si sa business, lan ngaa génnee, ak ñaata nga si am.
Ñaata nga si am.
Su ko defee loolu am na solo. Moo tax nag seet nañoo seet a seet ba gis ne dañ war a defaruwaat, gën a dugal xaalis si literacy, especially jàngi mag ñi.
Mag ñi.
Parce que dafa mel ni ki joxaguñ ko gëdda gañ ko war a jox.
War a jox.
Moo tax nga gis ne Benn tey, waaw, lim bi ñoo wax ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne xàmmeewuñ, ràññeewuñ si mbiri jànga, si binda ak mun koo read, dañ bari ba tey.
Maanaam yaatoogut.
Doo yaa ngi wax si ay 7 million ak lu toppaa yooyu si àdduna bi. Dafa mel ni ki benn tey ñu ngi war a gën a liggéey. Waaye nag ñun Gambia fii, alhamdulilah, try nañ, parce que ci xaaji téeméer bu nekk 1998, yaa ngi amoon rek 48 ak dara si ay nit ñu mun a lifin, mun a jànga, mun a read.
Read ak binda, waaw.
Waaw, waaye bi ñëwee nag ba léegi, di nga gis ne dem nañ ba 2003, ci statistics yooyu, di nga gis ne dem nañ ba xaaji téeméer bu nekk 63 mun nañoo read ci age cohort bi nga xam ne ñoo am 15 at ba dem ba 24. Kon dafa mel ni yokkute am na.
Yokkute am na, waaw.
Waaw, moo tax nag fi mu nekk nii ñun suñ ministry bi fii, li ñoo def mooy gën a liggéey ak NGOs yooyu, dooleel leen, ba pare tamit def fa, def xaalis pour nga gis ne ñoom it dinañu defal pour mu gën a gaaw ni nit ñi di jàngee, nangami nit ñi nga xam ne lim yi nga xam ne ñooy mun a jànga gën a bari. So that by the time ñu ne ñu ngee egga 2015, dina fekka sarta yiñ tëral pour ñun ñu war cee egga, nateekaay yi, ñun Gambia egga nañ foofu noonu. Waaw. So si loolu lañ nekka fi mu nekka nii.
Waaw, wax nga si sa statement bi tam ne dafa mel ni lii ñim gën a sonal mooy jigéen ñi daal la gën a sonal.
Waaw.
Loolu lan nga si jublu?
Loolu noonu nekkul loo xam ne Gambia rek la xew. Soo seetee àdduna bi yëpp, buñ la joxee lim yi ñi nga xam ne jànguñ, lim bi yëpp di nga gis ne la ca ëppa jigéen ñi la dee nekka ak xale yi. Soo demee si communities yu bari, Nit ñu dee.